Asalaamaaleykum Sénégal, asalaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum chers amis internautes de la Médina TV. Ñu ngi leen di nuyu mbokk yi, amaan mbégte ak contentement jàkkaarloo ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Xam-xam la ñuy waxtaanee, waaye duñ ci wet benn yoon, ndax dañ ci ànd ak ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, muy koo xamante ne macha Allah, bu ngeen ko gisee ni mu toogee, xam ne li nga xamante ne moom mooy xam-xam dafa fees dell ci moom. Non seulement daf koo doon, waaye it lu maîtriser la, ndax fa mu bàyyeekoo la. Surtout Serigne Touba la, waaye surtout Serigne Mamadou Lamine Bara la, surtout Serigne Fallou Mbacké la, surtout Serigne Saliou la, surtout ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Sidil Mokhtar mi ñu ko duppee. Olof ne sëtay doonu maamam wala la ca maam sët moo koy jël. Tey ngeen di dégg loo xamante ne mosoo leen koo dégg. Dañ koy bàyyi mu nuyoo ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy internet yi, su ko defee ñu wéyal suñu waxtaan. Sëñ bi Mbacké Balla, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di am mbégte loolu jàkkaarloog yow.
Auzu billahi min as-samiil alim min kulli shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, nuyoo bi gën a tedd ci lislaam muy asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen jaajëfal yéen nga xam ne yéenay Medina TV, di rafetlu ak émission bi nga xamante ni maa ngi koy am ak yéen, di wax képp ku ñu seetaan maa ngi lay nuyu ci nuyoo bi gën a sell muy asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Jërë ngeen jëf.
Ayca, nuyoo bi am na solo Mbàkke. Ginnaaw bi loolu rek, comme ni ñu ko waxee ci njëlbeen, xam-xam la ñuy waxtaanee. Dañ koy door ak li nga xamante ne moom mooy wàllu seet. Suñu waxee xam-xam, wax seet, wax ñaan, mën nañ ne seet lu am solo la ci li nga xamante ne moom mooy ñaan, ndax seet mooy tijji ñaan. Sëñ bi, seet yi bëri, façon yi bëri, ñi nga xamante ne noonu lañ koy amalee, waaye am lu ci alxuraan wax, am lu ci lu mu ci dangu itam. Ñu bàyyi la sëñ bi nga ñëwoon ñu ci seet rek ci nu mu gën a yaatoo.
Waaw, xam nga seet dafa bëri façon te wuute, ndax am na ñoo xamante ne ci suuf la ñuy seete, am ñoo xam ne ci ndox, am ñoo xam ne ci pettaaw. Yooyu yëpp dafa am yu ci dafa araam. Seet moom li ci gën mooy seet ci alxuraan, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon nañu xaddis boo xamante ne képp koo xam ne dafa bëgg a listixaar seen mbir rek, boo ci demee da nga ko fa fekk. Mën nga ko defal sa bopp. Waaye jamono dafa toll foo xamante ni nit ñëpp kenn, maanaam ñi jàng lasaraar dafa bëriwul ci réew mi. Kenn ku nekk daanaka mënoo ko defal sa bopp. Léegi da ngay dem ci koo xamante ni yaakaaree ko fa, te boo ko fa demee am nga yaakaar ne dana la ko mën a defal, mu defal la ko. Seet nag dafa bëri ci réew mi ñoo xamante ne dañ ne mën nañ ko te mënuñu ko. Ndax nit ki bu lay seetal da la war a seetal, wax la li nga xam ne moo lay gàllankoor, wax la li lay jariñ, wax la li nga xamante ni mooy defar say mbir. Bu loolu weesoo nag, la ca tege soog caa tege. Waaye bëri na ci réew mi ñoo xamante ni dañ lay seetal te duñ la wax la lay jariñ. Dañ lay génn loo sarax, lekk sab xaalis, te la lay jariñ dëgg-dëgg duñ la ko wax. Ñun nag seet dañ ko doon na ci sunuy maam Cheikh Sidi Mokhtar, ku ko xam xam ko ci réew mi.
Ndeysaan.
Waaw, muy lu ñu doon ci sunuy maam. Ñun nag ci alxuraan dong la ñu dox. Ci moom la ñuy seetee.
Ndeysaan.
Waaw.
Aïcha, leeral yi am na solo sëñ bi. Kon pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo bëgg listixaar, yaakaar naa ne lu mu ci jàllale am na solo. Waaye sëñ bi, ñu ngi la dégg léegi nga ne ci biir seet ci lañ lay mën a wax lan mooy say gàllankoor ak say jafe-jafe. Te gàllankoor ak jafe-jafe su ko nit ki gisee ci li nga xamante ne moom mooy dundam, am na loo xamante ne da koy laaj muy sarax. Sarax, sëñ bi, nga ñëwoon ñu ci.
Waaw, sarax dafa am, dafa maanaam dafa am njariñ ci dundub doomu aadama. Ndax sa sarax mën naa fenk dee. Sarax mën naa fenk dee. Waaw, ndax nit ki dana dugg ci musiba boo xamante ni da koy leer ne am na sarax boo xam ne bu ko defee sunu borom musal ko ca loola. Waaw, ndax sarax maanaam doomu aadama bi mën naa nekk ci ay jafe-jafe, jafe-jafe yu tar yu metti, nga seetal ko ay mbiram, ma ne ko saraxu sàngam, boo ko defee suñu borom saafara say mbir. Te boo ko defee noonu noonu nga ko waxee noonu lay amee. Kon mbirum sarax da cee bëri ñoo xam ne nag léegi-léegi dañ lay laaj sarax, lekk sarax ba saraxoo ko. Loolu da cee bëri. Lekk laaj la sarax ba noppi saraxoo ko, noonu da cee bëri. Waaye li ma la ci xamal daal ba xamal la ko mooy ñun képp koo xamante ni jokkoo naa ak ñun, ndax dañoo ñaanoon sunu maam ne ko képp koo xam ne naru ñoo faj sa aajo, bul ñu woo te bul ñu gis.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom dañ ko ñaanoon sunu maam. Te képp koo xamante ni nootu ñoo faj sa aajo, doo ñu gis, doo ñu woo. Waaw.
Ayca sëñ bi, am na loo xam ne itam bëgg naa nga indil ma ci leeral. Ndax sarax bi nga xamante ne nit ki da koo war a saraxe, dafay dëppoo ak Rawaanam wala ak jëmmi doomu aadama wi, wala nit ki ci âge am, wala ci melokaanam, wala ndax góor la wala jigéen. Loolu tam bëgg naa nga indil ma ciy leeral, ndax gis nga ñu bari dañuy saraxe. Tey ji man mën naa xëy ne tey guro moo nekk sama xel, ma jël sama doomu guro rek saraxe, ndax yooyu ay ngëneel la?
Waaw, xam nga soxna si, doomu aadama bu nekk sunu borom dafa am nu mu ko bindee. Ci tabia mooy biddiw ak bis ak rawxaan. Ndax doomu aadama boo gis am na kii biddiw, am na biddiw, am na rawxaan. Rawxaanam boobu nag boo seetee ci lay rawxaanam wax ne kii kat bis bii mooy bisam, sarax bii mooy saraxam. Moo lay wax ne sarax bii moo la, ndax da ngay gis koo xam day xëy suba dem saraxe mburu. Mburu moom mu saraxe mën naa am du saraxam. Kon lam ci doon séntu mën na ko bañ a am. Gis ko am day xëy dem jëndi fur yi dem saraxe ko, te loolu nekkutoon saraxam. Dafa am ñoo xamante si nii maanaam gàncax mooy seen sarax. Am ñoo xamante si nii maanaam luy dund wala xar moo xam ñoom moo seen sarax. Am na ñoo xamante si ni bu ñu tuuree deret fa la ñuy jaaree yàqu ba faw. Waaw, am na ñoo xam ne bu ñu tuuree deret fa la ñuy jaaree yàq ba faw faw faw. Kon sarax yi gën ci sarax yi mooy lu ci mel ne lu ñuy dunde, lu ci mel ne ceeb wala pepp wala sëb wala ñebbe wala mburu, lu yooyu moo gën ci sarax yi.
D'accord. Waaw. Ay ca leeral yi am na solo sëñ bi, waaye rek buñ jógee ci loolu tam dinañ wax ci li nga xamante ne moom mooy ibbeeku, mën nañ ko tuddee bayre. Tey jii nit ki dina tëju wala mu am jafe-jafe yoo xamante ne da koy tëj ràpp ba day yàq léppam, daanaka lépp lu muy bunt bu mu fëgg day tëju. Day dëgëral ay mbiram. Bu dee da doon yëngu ci dara, mën na koo yàq ba mu yaakaar ne sax nit a koy liggéey, alors que tëju bi moo koy def. Macha Allah, nga ciy liggéey liggéey bu am solo ci yi nga xamante ne yaa ngi koy def ci wàllu ubbeeku. Nga ñëwaat ci sëñ bi rek.
Waaw, xam nga nit ki dana tëju sax ba ku ko xam tëju.
Ku ko xam tëju.
Ku ko xam tëju, nit ki dana tëju ba ku ànd ak moom da ngay far tëjuwaale. Loolu nag nit ki duñ ko xam, waaye ñun ñi nga xam ne suñu métier la danañ ko xam.
D'accord.
Nit ki da ngay tëju ba koo àndal sax da ngay yëg ne kii wërsëgam demewul noonu.
D'accord.
Waaye di ci wax ne maanaam lii maanaam gudd na lool, xam naa après da ngeen ko jël wane ko.
D'accord.
Xam naa képp koo xam da ngaa tëju tëju ci àdduna ba nga xamante ne lépp loo mën a dugg, lépp loo yaakaar mu tas, boo ko jëfandikoo sunu borom tëjji la.
Ayca, man bëggoon naa cee ñëw sax parce que bi ma ñëwee gis naa ko nga teg ko, bëggoon naa la ci laaj ne la sëñ bi lii nii lan ba en fait yaa ngi wax nga ne ku fi ñëw ci wàllu ubbeeku lii nii boo ko utiliser. Mais bëgg nañ nga ñëwal ñu ci lii nii nii.
Waaw, xam nga soxna si lii dafa doy waar.
D'accord.
Maanaam boo ko gisee gudd na, mën naa ne ak basang la daanaka, mën nga cee sàngu.
D'accord.
Lii bind mi rek dafa maanaam dafa jël temps, dafa metti.
Ndeysaan.
Daanaka ba ma koy bind tëju naa un mois yoo xam ne dama ko doon bind.
D'accord.
Ngir jël ci sama temps, ngir benn araf bañ cee damm, ngir benn baat bañ cee damm. Waaw, gis nga kii. Maanaam boo tëju woon ci àdduna nga xamante ne ni maanaam loo dugg maanaam mu kii, mu yàqu. Boo ko benn kibeer laa boo ko ci jëlee sunu borom defar sa aajo.
Kon lii mën nañ ne saafara la.
Saafara la, maanaam gis nga ki nga xam dafa bëgg alal te xaalis rek moo ko yitteel. Lii boo ko jëlee moom dana am xaalis. Moo xam lu mu ko mën a bëggee boo ko jëlee dana am xaalis.
Ki nga xam te dafa bëgg wërsëg.
Waaw. Moom bu ko neexee mën na koo jël saa bu xëyee suba di sangu te tey tëdd dina la te xam dana am xaalis.
D'accord.
Moom lii.
Ayca, moonaam ñu nuñ koy tuddee toog muy dox bi mooy toog muy dox bi.
Toog muy dox, waaw.
Ngay toog muy dox. Sëñ bi bii dag ma ciy jox bala maa dem fi mu ne bëgg naa samay mbir dox de.
Benn problème.
Ayca, ñu seetlu itam lenn balaa ñuy gën a xuus sëñ bi, dañoo seetlu Serigne Sidi Mokhtar ak chiffre 7. Mën nga ñu ci indil ay leeral?
Ah soxna si nag loolu nag moom du lu may leeral ci internet bi nag moom.
Ah, lu tax Mbàkke?
Ah déet déet déet, chiffre 7 moom nañu ko bàyyee rek.
Mbaadu.
Waaw, nañu ko bàyyee rek.
7 comme Sóoróol ba ca Touba.
mbir la, mbir la. Waaw, juróom-ñaari sóoróol yi, juróom-ñaari at yi.
Juróom-ñaari xalif.
Waaw, juróom-ñaari xalif Sëriñ Tuubaa.
Juróom-ñaareelu sët.
Ci juróom-ñaareelu doomu Sëriñ Cheikh Ahmadou Lamine Bara.
Ndeysaan.
Waaw.
Kookoy Cheikh Sidil Mokhtar. Mënul woon ñàkk buñ toogee ak ki nga xamante ne suñu xarit la, waaye day suñu mbokku taalibe. Loolu du mën a ñàkk sëñ bi. Ba tey rek dañuy continuer ci waxtaan wi, daal di rek wax ci li nga xamante ne kon moom mooy daal di wax ci li nga xamante ne rek moom mooy wàllu papier. Macha Allah, ñi ciy yëngu bari nañ, waaye itam yaa ngi ciy def résultat yu ama am solo sa diggante ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy waa bitim réew, ñi nga xamante ne ña nga fa bëgg nationalité, bëgg green card, waaye ñi nga xam ne ña nga fa itam bëgg liggéey ci bërëb yi nga xamante ne ña nga fa bëgg faa toog. Waaye duñ ko yemale foofu, ndax ci biir réew mi tam am na ñoo xam ne dañuy bëgg a tukki, am jafe-jafe am kayit, waaye am na ñoo xam ne dañuy nekk ci ay place itam Di fa liggéey, bëgg faa sax dàkk, bàyyi itam ñu bëgg a gën a kawe ci wàllu këyit ca fa nga xamante ne ña ngi fay yëngu. Macha Allah, nga ciy def liggéey bu am solo, sëñ bi, bu gaaw sax.
Waaw, xam nga mbirum kayit moom ci 30 guddi ak juróom-ñaar ci laa koy liggéey. Nit ki jot kayitam.
D'accord.
Loolu la ma cay soxla mooy turam laa cay soxla, turu yaayam. Ba mu ko xamee, xam rawxaanam. Bu ko defee sarax yi ca war mu wax ko, bu ko génnee balaa ñi kii 30 guddi ak juróom-ñaari mat dana jot ci kayitam. Fu mu mën a nekk, moo xam Sénégal la nekk, moo xam fu mën a nekk. Balaa 30 fan yi, fanweeri fan yi mat moom dana jot kayitam incha Allah.
Dana jot kayitam. Nga koy liggéey ci 30 fan ak juróom-ñaar ci nga koy liggéey, waaye balaa fanweeri
Balaa 30 fan yi mat dina jot kayitam.
Mu jot ay kayitam.
Waaw.
Lépp ci li nga xamante ne moom mooy alxuraanul karim bu tedd bi.
Man samay mbir yëpp ci alxuraan la. Man ci lu neex Yàlla rek lay dox ba ngoon ma dem tëdd.
Ndeysaan.
Waaw.
Aïcha, am na solo. Waaye sëñ bi, ba tey itam gis nañ li nga xamante ne moom mooy nomba bi nga xamante ne yaa ngi koy joxe. D'habitude dañuy du bu ñuy dem ci nit, dañ koy laaj, mais macha Allah yow dañoo gis ay kéemaan yoo xamante ne doxal nga ko sa diggante ak ay nit ñu am ci ay preuve. Moo tax tey ñu mën a toog di wax macha Allah nomba bi nga xamante ne sëñ bi li mu làmmoo dafa bari. Bëgg nañ itam macha Allah nga ñëwaat ci sëñ bi mu gën a yaatu rek.
Gis nga ndomba gi. Daa doon ndomba goo xam ndomba gu doy waar la. Maanaam nit ki lu mën a yor loo xamante si ni police da koy tere. Ak lu mën a yor. Moo xam fu mu mën a dem ci àdduna.
D'accord.
Bu ko takkee bagage bu mën a yor kenn du ko wisik.
Ah.
Waaw.
Ndomba bi kon meles la tudd xanaa?
Man mënees na ko tuddee loolu ba tey.
Meles.
Waaw, mënees na ko tuddee ba sa maanaam bagage yi. Police mën na koo wàccee ba war koo wisik, xelam génnaat ci mën na ko yebaatal bagage mu dem.
D'accord.
Moom ndomba gi. Waaw, ak foo mën a nekk ci àdduna moom boo ci bëggee mënees na la koo jox.
Waaye est-ce que foofu rek la yem? Ndomba gi mën na muccal nit tam ki nga xamante ne dafa war a mucc ci kaso. Yaakaar naa ndombal yi am na lu mu ciy def.
Waaw, xam nga ndombali lim làmbal dafa bëri. Ndax mënees na tul ci la bokk.
Kaaraange.
Tul, waaw, maanaam boo ko takkee nit mënu si laa jëm bala fetal ba mu dugg wala paaka ba mu dal la. Moom ndombali. Waaye it doomu boo ko xasee ba takk doomu aadama du la mënal dara.
D'accord.
Waaye dafa am nuñ koy takkee.
D'accord.
Ndax boo ko gisee da bëri na ay gaw, gaw bu nekk ak la muy jëriñ. Waaw. Gaw bu nekk la muy jëriñ, képp ku ci bëgg rek boo ñu kii rek incha Allah.
Jigéen mën na ko takk comme góor?
Jigéen ak góor yëpp dañ koy takk.
D'accord. Sëñ bi, jamono toll foo xamante ne ñaawteef yi bëri na. Yeneen tey lu bon yi bëri na. Tey da du ma dem doo dem bi bëri na. Nit ñi dañuy jug uniquement nga xool nit neexu la nga ne kii du fi baaxee, dama koy yàq. Buñ la mënul yàq ci zaahir, ñu yàq la ci baatin. Ndax tey jii nii am na loo xamante ne mën nga ko dimbalee nit ñi à part nomba bi, muy wàllum ñaan boo xamante ne kaaraange la. Ndax suñu maam sëñ Fallou Mbacke nee na jamono toll na foo xamante ne kuy dox te amoo kaaraange yaa reylu sa bopp.
Yaa reylu sa bopp, dëgg la. Xam nga sunu borom toujours rek dañuy wan mbir moo xam dañ cee war di jàngatee. Ndax Iblis mi nga xamante si ni dañuy yàqal ci suñu duggee suñu borom. Defuñu ko lu tax mu ñu yàqal.
D'accord.
Kon loolu rek war naa doy misaal. Sàkkantuma ak doomu aadama. Ndax doomu aadama lu Yàlla sunu borom bind doomu aadama la ci gën a bëgg, waaye doomu aadama dafa am jikko ju nekk ci moom joo xamante si ni min def mënu see koo xam ku dul Yàlla sunu borom. Nit ki mën nga ànd ak moom suba ak ngoon, guddeeg bëccëg. Loo nekk loo dugg mu dugg ci ak yow. Waaye fekk bëgg la. Loolu gis nañ ko fi ba tey. Waaye dama lay xamal ne la nit ki ak ku mu mën a doon bul bàyyi sa bopp noonu.
D'accord.
Dëgg la, nit ki dafa war a wakkilu ci Yàlla. Tawakkalu ala Allah moom dañoo war. Waaye day fekk ànd ak sababu doomu aadama bi. Jug ci boppam, ndax bu fekkee da ngay xëy suba di tëdd rek ne dama bëgg wërsëg du la fekk si, da ngay jug dem gàttandu ko. Sunu borom jàppale la ci. Kon doomu aadama bu nekk rek war naa wut kaaraange ci boppam. Ak lu dul ndombali mënees naa jox ak saafara soo xamante ni moom da koy sangoo. Wala loo xamante ni da koy ëw takk ko ci tànk bi wala ci loxo bi. Moom ba xala ba muy dee nit mënu koo liggéey ba jàpp ko.
Mu ne?
Nit ba muy dee. Nit mënu su koo liggéey ba jàpp ko. Waaw.
Ayca sëñ bi, nomba bi wax nga ci sànq ne nomba la boo xam ne tey boo ko yoree, lépp loo xamante ni dañ koy tere ak lu mu munti doon, boo ko yoree mën nga cee mucc. Sëñ bi, nomba li mbaa wecceeku bi cherul pour ñi nga xamante ne dinañ ko bëgg waaye dañuy ragal a ñëw?
Déedéet, loolu moom duñ ci am benn problème, ndax ñun suñu borom dañu feeteek ngir ñi faj ayu jaam yi. Kon ku bu kenn ragal, ku ñëw rek la nga am Boo ñu ko indee danañ la jàppale ba nga am ko. Waaw, loolu moom na ci ñëpp dalal seen xel.
Acca, leeral yi am na solo. Ba tey itam ngay yëngu ci li nga xamante ne rek moom mooy néew kàttan. Mu nekk feebar boo xam ne itam sonal na, yaakaar naa ne réewu Sénégal, population bi, rawatina suñu mbokku góor yi nga xamante ne dañoo féete ndaw. Bu njëkk ba suñ doon wax ne que di dafa néew kàttan, dañuy ne dafa jëm mag wala dafa jeexal. Mais léegi seetlu nañ ne xale yi nga xamante ne sax duñ leen ko foogee, ñoom lay dal. Lan moo koy indi?
Waaw, xam nga jamono ji dafa bëri loo xamante ne maanaam ci lekk gi ñuy lekk ak naan gi ñuy naan yëpp mënees na koy indi.
D'accord.
Ndax nit ki mënees naa am prostate du ko yëg, mënees naa am hémorroïde du ko yëg, mënees naa am ndoxum siti wala diabète du ko yëg. Te yooyu yëpp da koy waral. Kon du caagi ne nit ki bu fooyee, nit ki mën naa fooyee boppam ba ko muy dee te du néew kàttan.
D'accord.
Maanaam néew kàttan dafa nekkul ay caaxaan. Ci nit ki gaaw koo ñàkk nekkul ay caaxaan. Waaye ci jamono ji lekk yu bon yi ñuy lekk ak naan yi da ci am yoo xamante ne ni infection la lay jox.
D'accord.
Mooy waral néew kàttan gi. Waaye am nañ ci fas goo xamante ne ni moo nekk nii. Fas gi ci ku tedd gi lañ ko jëlee. Cheikh Sidi Mokhtar.
Ndeysaan.
Moom lañ ko jëlee. Moo nekk nii. Fas la goo xamante ne képp ku ko takk, wax ma la ak néew kàttan de, donte da ngay gaaw a yegg ci kaw soxna si sax, boo ko takkee da ngay tàqal ko ak moom. Moo xam jabet nga am, moo xam prostate nga am, moo xam hémorroïde, moo xam ndoxam siti. Moom yooyu yëpp Moom nag li lay àndal.
da lay tàkkale ak moom. D'accord, da nga koy ëw.
Day déedéet, doo ko ëw. Maanaam kii da nga koy takk, lii da nga koy sangoo.
Da nga koy sangoo.
Waaw. Moom nag moom yaakaar naa ñu bëri xam nañ ko. Moom fas gi. Moom ci wàllum néew kàttan dong lay dox. Boo ko takkee moom li nga bëgg a sëy da nga ko sëy. Ngeen baal ma ci kàddu gi, waaye li nga bëgg a sëy, ndax damay jàngale rek. Li nga bëgg a sëy da nga ko sëy. Waaw, mooy fas gii nii.
Ayca, duñ yem foofu sëñ bi. Buñ nee néew kàttan ne rab. Ñu bëri ne rab itam da koy def. Ndax rab tam mën na ko def? Comme question la rek bu ñuy laajte. Ginnaaw ba mën nga bañ a fowee sa bopp, mauvaise alimentation mën na ko def. Mën na nekk loo xam ne ndogalu suñu borom la. Mën na nekk nga fowee sa bopp, waaye rab itam mën na ko def.
Waaye rab dana jàpp nit ki ba perte law ko dooleem ci néew kàttan. Ndax na mu koy defee mooy da ngay gént di sëy ak jigéen, bu fekkee góor da ngay gént di sëy ak jigéen, bu fekkee jigéen la da ngay gént di sëy ak góor. Parce que dafa bëri jigéen ñoo xam ne ñi ngi sëy waaye seen néegu sëy yëguñu ca bànneex. Loolu am na ci, da ciy am. Dañuy sëy waaye duñ ci yëg bànneex. Waaw. Loolu nag rab dana ko faral def. Rab, gis nga rab ni deret doomu aadama ni muy dewee ci nit ki te du ko bàyyi xel, rab bu lay dugg noonu lay duggee ci doomu aadama bi, doomu aadama bi te du ko bàyyi xel. Ndax sunu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañoo wax ne boo leen duggoo ci duus dinañ wax ne allahumma inni a'uuzu bika minal xubsi wal xabaa'is. Ndax dafa am ñaari kuy jinne yoo xamante ne xubsi ak xabaa'is lañ leen wax, ñoo nekk ci biir toilette yi. Ne boo leen balaa ngeen di dugg ci toilette wax leen loolu, jiiteel seen tànk càmmoñ.
D'accord.
Seen tànk ndeyjoor bi mujj. Boo leen di génn, génn leen seen tànk ndeyjoor bi, seen tànk càmmoñ mujj ci. Loolu nag dañ koo far, dañ koo fonkut ba tax na ñu ci ëpp bu leen di dal ci foofu la leen di dalee.
Baal leen ma.
Ci toilette la leen di dalee. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax a baax.
Ayca sëñ bi, rab lan la mën a yàqal nit si dundam? Rab itam ni ko ub tëju di defee noonu la koy defee. Rab day yàqal jigéen ba du nekk ak boroom këram. Rab day yàqal jigéen ba muy def ay fausse couche. Rab day yàq alalu doomu aadama. Ban impact la rab am si dundu doomu aadama?
Xam nga rab mën naa fekk koo xamante ne ku ami milliard rek, ku réew mépp du tudd. Rab jàpp ko, dootu ba xëy suba dootu yorati dara. Boo ko rombee ci mbedd mi sarax nga ko yéene. Loolu moo gën a tuuti ci li rab di def. Rab mën naa dugg ci nit ki ray ko.
Ray?
Waaw, ray. Mën naa dugg ci nit ki ray ko. Loolu moo ci mooy li ci gën a ndaw ci doomu aadama. Mën na laa dugg yàqal la say tànk, mën na laa dugg yàqal la say bët. Ndax rab dafa doon loo xam ne lu doy waar la ci doomu aadama.
D'accord.
Waaw, dafa doon loo xam ne lu doy waar la ci léegi nag nit ñi dañuy jàpp ne rab li muy gën a def ci doomu aadama mooy néew kàttan. Waa moom wàññi sa néew kàttan. Te loolu déedéet.
D'accord.
Maanaam li ci gën a néew mooy loolu.
Mooy loolu.
Waaw.
Kon rab mën na def leneen loo xamante ne loo xamante kon ñun bàyyiwuñ ci xel. Comme par exemple ni nga ko waxee, lu mën a faat doomu aadama, yaakaar naa ne loolu war nañ koo bàyyi xel. Nan la lan ban protection la nit mën a lan la nit mën a def ba mucc ci loolu?
Waaw, xam nga léegi ñun dañoo bàyyi yu bari yoo xamante ne ñun suñu bopp. Nit ki rawatina sol gu gàtt gi nga xam ne jigéen, xale yu jigéen ñi jël nañ ko. Loolu moom moo ci gën a gaaw. Manas nga koo sol de, waaye ak ci heure ya nga koy solee.
D'accord.
Lu ko mel ne timis Baaxu ci. Lu ci mel ne jullik fajar, maanaam bi jant bi sooyee noonu, day fekk heure boobu ñuy tëddi. Bu fekkee timis, heure boobu day fekk ñuy génn, bu jant bi soo noonu ak bu jant bi fenk, ñaari heure yooyu baaxul. Ak dox dikku njolloor.
D'accord.
Ku ko moytuwul rek moom la lay dal moom, ñaan lu ma la ko Yàlla.
D'accord.
Waaw.
Ayca, am na solo. Balaa ñuy tëj rek, sëñ bi, dinañ wax itam ci li nga xamante ne moom mooy cat. Yaakaar naa ne cat tamit bokk na ci li nga xamante ne mi ngi ñuy sonal. Te it cat am na lu bari loo xamante ne da koy def ci nit, ndax nee nañ cat dina la topp ba sa biir bàmmeel. Tey ji ndax am na sangat yoo xamante ne danga koy joxe pour nit mën a mucc ci cat?
Waaw, xam nga wolof dana dafa wax ne cat dafa mees, bu lay dugg sax doo ko yëg. Loolu nag moom ñu bari dañ ci war a bàyyi xel. Cat, gis nga ni rab di def doomu aadama, cat nu ko raw lay defee doomu aadama noonu. Cat baaxul ci doomu aadama. Doomu aadama léegi ñun nag lu nuy dugg lu ak lu mën a doon dañ ci waxtaan ak nit, te loolu baaxul. Loolu baaxul. Te doomu aadama moom ak lu mu mën a doon, looy mën a def, lu mën a doon, dafa war a doon loo xamante ne secret la doon sa diggante ak sa borom. Waaw. Kon nañ ci bàyyi xel, cat moom dafa mees.
D'accord.
Waaw.
Ayca, waaye yaa ngi ciy joxe sangat yoo xamante ne képp ku fi ñëw rek, lépp lu nekk cat ci yaramam rek, di nga ko ci dimbali.
Incha Allah, maanaam képp koo xamante ne ni ñëw nga rek, maanaam wàllum cat moom dana la ci dimbali. Ba mu dañ ci yow ba sit wicc.
Ayca.
Moo xam mu yàgg ci yow wala yàggul ci yow, dañ ko dindi mu set wicc.
D'accord, am na solo. Kon ñu fàttali ne kooku mooy Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké, di macha Allah koo xamante ne dafa xarañ loolu ci wàllum ñaan, waaye nag duñ ne guleet, ndax nee naa leen da koo doonu, ndax boo nee ko Cheikh Sidil Mokhtar Mbacké sa maam, boo yor boo buñ nee borom xam-xam nga rek, kenn du ko laam-laamee, wax ji sax mënewu ko. Moo tax rek ngeen daal di gis rek mu xaw a kii noonu, waaye macha Allah bu dee jëf ji mi ngi fi du jeex. Képp koo xamante ne soxla nga ko rek, incha Allah boo ko wootee ci numéro yooyu, bépp wàllum ñaan boo xamante ne bëgg nga ko, bu sell, bu wóor, boo xamante ne si alxuraanul karim la tegu rek, lépp loo xamante ne tawféex la, mi ngi fi du jeex. Dañ koy bàyyi itam balaa ñoo yëkkati jotaay bi rek, mu wax ñu ci li nga xamante ne moom mooy actualité. Ginnaaw rek mbubb mi nga xamante ne sol na ko itam, ndaw la, dafa am wàll ci réew mi, te itam suñu borom may na ko muy gis mën a xew, mën a xam itam li nga xamante ne day xew ëllëg, te itam dafa am wàll ci réew mi. Sëñ bi, ñu bàyyi la rek nga ñëwal ñu ci li nga xamante ne moom mooy ëllëgu Ousmane Sonko. Mën nañu cee bañ a wax, ñëpp gis nañ yi nga xamante ne jaar na fi, muy xew-xew yi, dina bokk du bokk. Tey sa xalaat rek lañ ci soxla woon.
Li ma ci wax mooy Ousmane Sonko dañ ko war a wutal ay ñaan.
D'accord.
Loolu laa ciy wax. Ndax dañoo nekk ci réew moo xamante ne naam dëgg la, sunu borom mooy joxe nguur, waaye day wa ànd ak sababu doomu aadama bi.
D'accord.
Naam ay nitu Yàlla ñu ngi koy ñaanal. Man mii ci bokk naa ci ñu koy ñaan, ndax saa bu ma xëyee suba danaa def ab dog boo xam ne dama ko ciy ñaanal. Ndax nit ki bu fekkee da nga nekk ci am réew wala nga nekk ci ab dëkk, kenn jug di la xeex, di xeex maanaam li nga xamante si ni moo nekk ci réew mi, maanaam jaay doole gi nekk ci réew mi, da nga cee war a ànd ak moom. Te man looloo tax ma bëgg ko te fonk ko.
D'accord.
Man daal li ma ciy wax mooy Ousmane Sonko, ci fekkee ci wàllum baatin, gisuma ku koy tee doon président man.
2024 bi.
2024 bi gis.
Dina bokk kon, sëñ bi?
Incha Allah rabbi dana bokk.
Ah.
Waaw.
Ah, kon loolu la Mbacke Ba wax, nee na sëñ bi, waaye daal nañ ko wutal ay ñaan.
Nañ ko wutal ay ñaan, waaw.
D'accord.
Nañ ko wutal ay ñaan, te it maanaam am na sarax daal yu mu war a def moom.
D'accord.
Am na sarax yu mu war a def.
D'accord.
Waaw.
Ñëw ci wàllum sarax.
Ayca sëñ bi, Ousmane Sonko dina bokk nga wax 2024.
Waaw.
Dafa am ay sarax yoo xam ne war na ko def tey jii, ndax mën nga ñu ci ñëwal ci nu mu gën a yaatoo, ndax itam patriotes yi ñi ngi lay dégg. Tey ñoom lépp loo xamante ne rek luy dooleel la wala luy yóbbu seen président palais 2024, dañ ciy taxaw incha Allahu rabi. Bëgg nañ nga ñëw ci rek mu gën a yaatu, gën a leer ci ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy patriotes yi.
Waaw, xam nga mbirum Ousmane Sonko, boo koy xool moom mbirum tabia la. Ci nga koy xool, boo koy gëstu ci wàllum baatin, tabia ak biddiw ci nga koy xool. Waaye waxtu yi ñuy wax ak yéen, maam biddiwam dafa am ay sarax yu mu laaj. Ngir mu bokk dafa am ay sarax yu mu laaj, ndax boo xefee de maanaam waxuma la kii de élection de, waaye maanaam bu ñu defut sarax yi mën na caa bañ a egg. Waaye bu fekkee def nañ ko nag, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, Ousmane Sonko gisuma ku koy mën a dee doon président.
Kon mën nañ D'accord, kon mën nañ ne Ousmane Sonko Dem ci présidentielle yi, ci sarax yi la dépendre.
Waxewu mag sama bakkan nag. Incha Allah.
Bu génnee ay saraxam, mën nañ koo gis.
Mën nañ koo gis.
Loolu patriote yi ñu ngi koy dégg, sëñ bi Mbacke Balla. Ay ca am na solo leeral yooyu. Ñu bàyyi la rek nga tàggatoo, liñ ñu cëralee woon ci waxtu jot na. Nga gërëm ñi nga bëgg a gërëm rek, ñu su ko defee ñu yëkkati jotaay bi ba beneen yoon rek, yeewi la.
Incha Allah, baax na. Di ñaan sunu borom def jàmm ci réew mi, di ko ñaanal ñëpp rek te di ko sàkk ci ñoom. Di leen jaajëfal yéen Medina TV ci seen teewaay fii. Di ko rafetlu bu baax a baax, di ñaan sunu borom site bi mu def ko ay télé ci télé.
Amiin yaa rabbi.
Ci kàttanu Yàlla, sunu borom mën na ko te dana ko def, incha Allah.
Amiin Mbacke.
Wax na, jërë ngeen jëfati.
Ayca, jaa ngeen jëf mbokk internet yu Medina TV. Mi ngi noonu, numéro yi day jàll à bas de l'écran pour yéen ñi nga xamante ne yéen a yittewoo ki nga xamante ne moom mooy Cheikh Sidil Mokhtar Mbacke, fépp foo leen nekk, muy Sénégal, sous région bi ba àdduna wërngal këpp, numéro yi day jàll. Bu ngeen ko woowee, incha Allah, lépp loo xamante ne yitte la wala jafe-jafe wala jàngoro si yéen, Yàlla na ko Yàlla suñu borom saafara. D'ici là, waleen topp Medina TV ci ay programme am. Jaa ngeen jëf.